Asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñi taamoo ko ndamoo ko tiitaroo seen télé RTV Dakar. Tey nag ñu woon fii biir grande mosquée bu Touba, fas yéene leen wan lépp li fi nekk ak pèlerin yi ñu dugg ci biir war a ziar ak ñi ziar bu pare ak ñi nekk ci alentour bi di joxe xewal yi ak berne yi ak ñi nga xam si bi daal ñu ngi ci biir spécial ci biir jumaa ji pour di veiller sécurité bi ak maam nit ñi dugg beeg génn gi ni muy demee. Léegi daal ñu bàyyi leen ci biir, bu ko defee nag ngeen daal di ànd ak seen jinne cameraman, ngeen taataan lépp li nga xam si biir mu ngi ci biir barab bi ak ñi dugg lépp, ngeen daal koy mu taataan pour mu ko xool fii. Dugg leen ci biir ngeen xool ànd ak RTV Dakar.
Ñu ngi lay seer bu baax a baax. Noo dundee màggal gi ren ji?
Màggalu ren ji de, wax dëgg Yàlla neex na, am na diine, am na lislaam. Vraiment wax dëgg Yàlla, mbooloo mi bari na, fu ne nit jóge na fa foo xamante ni wax dëgg Yàlla ngir sant la ci Sëñ Tuubaa bésam bi nga xamante ni dana woon bu ñëwee bul xeeb ginaar, bul naw gëlëm, lépp lu waay am rek bëggale ma ko ngir bés bi. Ndax wax dëgg Yàlla moom tamit kon jar na ñun tamit ñu sonn ci lool. Ndax Sëñ Tuubaa kenn du moom. Te yal nañu ko Yàlla fayal daal, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, mbooloo mi bëri na, màggal gi neex na.
Waaw soxna si, ñu leen ziar bu baax a baax.
Ñu delloo ziar.
Naka màggal gi nag?
Màggal gi moo ngi nii rek, yàlla na ñu jàmm ak salaam.
Mbaa ziar ngeen pare?
Waa, ziar nañ ba pare kay.
Dafa ngeen ñëpp ñaan Sénégal ak ñëpp.
Waaw, ñaan nañ ñëpp.
Ba pare ngeen ñaan leen Sëñ Mountakha ak waa àdduna bi yëpp.
Mu yàgg fi lool te wér. Yokk jëfinam ndax gis nañ jëfam ci Sénégal, muy murit muy tiijaan. Ñoo ngi sant Sëñ Mountakha bu wér a wér a wér.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Ñëw fii ci màggal gi nekk ci Touba ca kanam Nourou Darayni. Gis màggal gi ni mu demee nga xam ne màggal gi bu mucc ayib la, parce que li Sëñ Mountakha wax rek, liggéey Touba ci kanam moom mooy jëmmal Touba ci kanam, te mooy defal Sëñ Bamba li mu bëggoon ci Matlabul Fawzayni. Moom xasida boobu nga xam Sëñ Touba moom moo ko bindoon ci Matlabul Fawzayni: Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sama dëkk bi Touba mu mel ni Makka ak Madina. Kon tey jii ku ñëw Touba gis ni ak mbooloo mi fi daje yëpp ak Touba ci kanam ni mu xottiwaatee yoon yi ak ni mu defaraatee defar ndox yëpp, xam ne kon Touba lépp loo gis rek xam ne jëmmi Sëñ Bamba la. Sëñ Bamba dëkkam bii la bëggoon. Sëñ Bamba loo koy defar te defaloo ko ci dëkkam bii, maanaam eggul ci moom. Kon nag maanaam dañuy gars yi jàpp ci liggéey Touba ca kanam, nga xam ne Touba ci kanam moo fi nekkal Sëriñ Touba pour dëkkam bi mel ni Makka ak Madina, comme ni mu ko waxoon ci Matlabul Fawzayni.
Ñoo ñëw rek pour liggéeyal sëñ bi. Xam nga sëñ bi moom loo ko defal rek ëpp na lool. Waaw, mais xam nga ñun mbégte rek da ngay wax sax di reetaan lépp si sëñ Touba rek.
Waaw, kon de mbégte la.
Mais sérieusement dañoo kontaan si ñëw bi parce que Touba da nga koy xool juste que nga gis jumaa ji rek, sérieusement da ngay am lu rëy. Franchement dañoo kontaan.
مع الخناعة بنفس تسبه وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وأسبل الكنف صدرك أبد علي ما جملة آل يا سمد ورب سرادقات نفسك على داري وما فيها جميعا مسجلا وتدخل الجميع في مكنون خيبك وجمنان الفتون.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba,
jërëjëf Serigne Touba, lépp moom la, lépp moom la, lépp ak borom daaru. Yàlla ñëpp gudd fan, yàlla ñëpp yàgg.
Asalaamaaleykum chers internautes de la RTV Dakar, nuyuwaat na leen bu baax a baax, di leen ziaraat, di leen jaajëfalal bu baax a baax ak seen qualité ak seen sopp ak seen ànd gi ngeen ànd ak la RTV Dakar. Booba tey nag ñu doon dox ak yéen, nekk yéen seen émission Béggi Safar. Béggi Safar nañ leen dëgmaloon ci spécial Magal Touba 2021, nekk seen 127e Magal. Booba tey nag ñu wër ci fépp Sénégal, dugg fépp, dina ànd lépp lu fi nekk safar. Ci loolu tamit RTV Dakar ñëwoon na fii biir Touba, ànd ko ñëpp ak def ay plateau spécial, def ay reportage, nekk kook ñëpp ni fi àndal ak toute l'équipe bi nga xamante si bi la RTV Dakar da ko déployé ci njiitu kan le PDG monsieur Rawane monsieur Gaye, ànd ceeg kan soxnaam baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal madame Gaye. Ci loolu tamit ñuy gërëmat baax a baax a baax a baax directeur des programmes Pape Gueye ak tamit tout le staff de la RTV Dakar. Ñoom ñoon fi nekkoon Touba, nekk fi yéen, won leen lépp li fi nekkoon ci ay xewal, won leen tamit ni ngeen dundee màggal gi, lépp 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 fii nii. Ci loolu tamit mënuma jógee te duma nuyu baax baax ki nga xamante ne bi moom moo di Lay Artiste. Lay Artiste, bu ma gisee li ma sol nii, moom moo ko defal, te chaque année moom lay da koy def di ma jox yu baax ma koy sol. Donc lafa chéri de Jaxaay, l'incontournable, l'incontournable. Ci loolu tamit dañuy gërëm bu baax baax ki nga xamante ni ñoo di xale yi nekk ba biir Barcelone, mu di Ndiaga Euro, sama Ndiaga Euro ak Ngom Bambis. Ñoom ñu ngi biir Barcelone, ñoom dañuy jàpp baax a baax a baax ci màggal gi, di jàppale bu baax a baax ci nga xam ne bi moo di Baye Sara Dieng bi nga xam ne moom ngeen taamu di ko safo, moom seen lépp la. Tamit ci loolu daal maanaam bëgg leen ñëpp, sant ñëpp it. Kon maanaam màggal gaa ngoog, dund ko si jàmm ba déwén ak jàmm incha Allah. Mais tamit ngeen continuer tey wëy di abonné seen biir chaîne mu di RTV Dakar. Jaa ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen.